Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci 10 fan yi nga xam ne moo ne ci digg bi te ñu dugg ci barki démb. Tey jii ñu xaajal weer wi, dugg ci ñaareelu xaaj bi, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu defal ñu ci tawfiq, nangul ñu mboolem liñ ci weesu, te li ci des suñu Borom dimbali ñu, kàttanal ñu bañ mën ko defee nu koy sa njortu. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér, ñu yàgg ànd ak moom koor gi. Mbokk yi, seen kooru Tuubaa tey dafa ñëw fii tey ci kër Soxna Aïssatou Gawane bintu Cheikhul Khadim, di béréb, benn béréb ci béréb yi nga xam ne ci biir Touba dañ fay dundal weeru koor, dundalin woo xam ne warees na ko woon adduna bépp bañ teg ci seen bët gis ko. Ndax mbokk yi, bu ngeen ñëwee fii ci kër gi, ngeen gis ne ay murit yoo xam ne mu di Cheikhuna Ahmad al Khadim yaakaaruñ ku dul Sëñ Tuubaa, waaye jël seen peese def ko mu Soxna Aïssatou Gawane bintu Cheikhul Khadim, dajeelu fii ci këram gi di jàng fulk bi. Macha Allah, ngeen gis li nga xamee noonu la selle, benn jigéen raxu leen, ñoom kese ñoo toog def seen i kuréel, def seen i sappe, am koo xam ne mooy jàng fulk bi, di ko jàng njàngeen wa sell, ñëpp toog di ko déglu, waaye yor seen i jukki di durus. Ñu jàpp ne bis bu nekk ci weeru koor nii la ñu koy defee ci kër gi. Waaye dimanche yi nga xam ne nag bisub Soxna Astou Gawane la, boo xam ne moo ko sosaloon boppam, di fi dajale njabootam gi, di leen berndeel, ñu koy jàngal xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Bis boobu nag bu ñëwee ci la murid Sëñ Tuubaa yëpp daje, ñu jàng fi fulk bi, togg fi ay ndogu, séddale ko ngir royee ko Soxna Aïssatou Gawane ca jëfum jooju nga xam ne daana ko jëf. Mbokk yi, kër Soxna Astou Gawane nag buñ fi dundal weeru koor, loolu lu jaadu la, ndax mooy ki nga xam ne moom la njëkk xam ci histoire, koo xam ne bi weeru desee 3 fan ci la feeñ jamono, Sëñ Tuubaa wax ne ko na ngay woor weer wi. Weer wi nga xam ne moom la njëkk a fekk ci àdduna, da ko woor moom Soxna Aïssatou bin Cheikhul Khadim. Te itam dogaatul ci weeru koor, ndax woor na weeru koor ba weeru koor wi jeex 1984, 1904 la feeñ jamono ca Gànnaar. Sëñ Tuubaa weerloo ko weer wu mu njëkk a fekk ci àdduna, booba 3 fan la am ci àdduna. 1984 bi muy wàcc ab liggéey, daa woor weer yi ba weeru jeex, ñu tekki 3 fan mu wàcc ab liggéey. Kon mooy ki nga xam ne diggam ak weeru koor, mbokk yi, lu am solo la, loo xam ne itam noonu la ko daan dundale. Dundal gi mu ko daan dundal nag mooy daan def bu weeru jotee muy togg ay ndogu di ko yëgal yóbbul njabootu Sëñ Tuubaa gi, di togg ndogu di ko yóbbul Sëñ Blaat, di togg ndogu di ko yóbbul Sëñ Abdou Khadir, di togg ndogu di ko yóbbul Sëñ Chouaïb, di togg ndogu di ko yóbbul mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, ba ci biir jumaay Tuubaa ji nga xam ne ba fi mu ne nii ndogu yaa ngi fa sax, Soxna Aïssatou daan togg ndogu di ko fa yóbbu. Ba ci imaam bi nga xam ne mooy Sëñ Géré daan jiite naafile yi, wax nañ ne la ko wutaloon ndogul boppam loo xam ne guddi gu jot dañ ko yenoon di ko yóbbul. Loolu nag taxawaay la boo xam ne tabaarakallahu mooy wéy ba léegi ci kër gi. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na 1984 mu bàyyi ko fi, ku ne xam na ne njabootam gi di ko taxawu, Soxna Bali Mbàkke moom soxna moom mi nga xam ne mooy ab xalifaam, di taxawu liggéey bi, ànd ko mboolem njabootu Soxna Astou Gawane gi. Ba Yàlla dogal ci daaw njabootu gi ci lañ xalaat ne mboolem fii jàng fulk bi ci Sénégal di ko jàng ci biir Touba jaaru na fa, waaye feen gënu cee jaaru nag kër Soxna Aïssatou Gawane gi nga xam ne moom moo fi daan jàngalu boppam xasida yi, di fi def ay ndogu, di fi dajale mi nga xam ne mooy murid yi, rawatina bis bi nga xam ne mooy bis dimanche. Moo waral bu ñëwee murid daje fi di fi jàng xasida yi, di ko barkeelu ci liggéeyu soxna si nga xam ne daana ko taxawal. Diggante Soxna Astou Gawane xasida yi nag moom tam beneen partie la, ndax Soxna Aïssatou moom Sëñ Tuubaa moo ko nàmpatal ci xasida yi. Ñun ñëpp xam nañ ne xasida Wakaan Xaqan gi nga xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim maanaam yeesal na ko ci njaareem, nee na bi mu koy yeesal moom Soxna Aïssatou nee na ab Wakaan Xaqanam la jël, moom la ko àbb, moom la ko sëñ bi laaj mu jox ko ko, moom la sëñ bi jël yeesalaatee Wakaan Xaqan. Ba mu ko bindee gànnaar, njaareem la ko yeesalawaat, te xasida Soxna Aïssatou la ko laaj, soxna si jox ko ab Wakaan Xaqanam, ci la sëñ bi jël yeesalaatee Wakaan Xaqan. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne itam boo ko sëñ bi fatee ca wanagam woowee di bind xasida yi mu doon bind ci njaareem, da doon def bu bindee xasida ba noppi yët ko Soxna Astou Gawane mu mokkal ko ba noppi, xasida ga doo génn ñëw ci sëñ Massamba. Loolu ku ne xam na ne xasida bu wér la boo xam ne Soxna Aminta Amar waajuru sëñ Moustapha Massamba moo ko nettali. Nee na gépp xasida goo xam ne sëñ Tuubaa taalif ne ko njaareem, muy xasida gu war a génn, ci Soxna Aïssatou la njëkk a jaar ba noppi doog a ñëw ci sëñ Massamba mu doo ko sotti. Ñaareel bi itam mooy ku ne xam na ne sëriñ bi moo ko digaloon muy jàng xasida yi, rawatina xasida ak Sindiidi, rawatina xasida ak Waan Xaqan bi nga xam ne moo ko joxoon, rawatina.
Itam mboolem xasida yi nga xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi la moo ko soññoon, waaye joxe loon ci liggéey boo xam ne moom ak ndeyam yu ndaw ya la ko boole woon, te mooy waxoon leen ne leen damaa bëgg ngeen di jàng ay lim ci xasida yi di ko def addee soxna Jaaratulaay Mariama Bousso, ndax man Yonent bi alayhi salaam dafa jël sama lépp ba lépp lu ma yëkkati mu defee ne moo ko moom, mu yëkkati ko jox ko, te moom sama lépp moo waral tëlatuma ñaanal soxna si, te bëgguma fa mu nekk ma naan soxna Faati Mbàkke sama doom ja ba doon dund nangam ak nangam, ma bëgg ngeen féete ma ca loolee. Moom soxna Aysatu féete ca, moom ndeyam yi ndaw ya nekk fa, moom magam jox soxna Faati ja, ba soxna Faati ja jóge fi, mu woo murid yi teg ko ci seen loxo ba fi mu toll nii. Ku ne xam na ne mboolem bis xasida yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci àdduna bi yëpp ma nga sosoo ci liggéeyam soxna Astou Gawane boobee. Waaye waxoon naa leen fii ne leen ci këram gii la xëy ne naa defal Sëñ Tuubaa ci xasida yi loo xam ne kenn mësu koo defal, te mooy jàngulu maanaam 28 000 sindiidi yoo xam ne na ma ko jàngaloo mooy yéeme. Yónnee njaay dem fa ñu mucc gis sëriñ ba, ñu tibbal ko fa suuf, andil ko ko, mu séddale ko 20 murid ak juróom-ñett, ne leen ku nekk ci ne na ma ci jàngal junnib sindiidi. Ñu jàng sindiidee ba noppi dajale ko andil ko ko, mu yëkkate ko ba mu toll ak boppam ba ne bis ni ko day defal naa Sëñ Tuubaa ci xasida yi loo xam ne kenn mësu koo defal, waaye néeg leen ma dem jébbal ko ko te ñëw. Dem jébbal ko Sëñ Tuubaa ci barab ba, ñëw ne jébbal naa ko boroom, nee na fàggul na leen ñi taalibe ko dootul yàqu. Kon li mu defal xasida yi Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy rëy la. Beneen ba itam mooy teral gi mu daan teral jànkati xasida yi, teral gi mu daan teral jànkati xasida yi, nga xam ne ay jamonoom képp ku daan yëkkati xasida, soxna Aysatu woo na la ci këram gii nga di ko fi yëkkatil xasida yi, mu di la teral. Maye na ci ay soxna, maye na ci ay kër, lu ne maye na ko ci xasida yi moom soxna Astou Gawane bin Cheikhul Khadim. Waaye ni mu ko daan jàngee itam, nga xam ne dafa mokkaloon ci xasida yi loo xam ne waxuma la kenn di ko mokkal, waaye am na xasida yoo xam ne nit ñi sax dañ ko xamu doon far. Bari na ko daan war ak xasida goo xam ne dañ koy ba sonn ci kër soxna Aysatu gii, boo fi ñëwee mu génne la xasida gi. Daana laaj ak xasida ñu di ko wër ba sonn, kenn du ko gis. Baye Cheikh Amar ku ne xam ne wax na ne mas na ko yónni ak xasida goo xam ne fu ne wër na ko fi ci biir dëkk bi mënu ko am, nga xam dañ ko bind ko sëñ Mor Mbaye Cissé moo ko am. Ba mu àggee da ko wax ne ko dina ko wër weer ci samay mbind doo ko mën a gis. Kon loolu mi wane mooy soxna Aysatu ak xasida yi bokk na ci di bind xasida yi, di jàng xasida gi, di bind xasida gi, di jàng Jaalibatul Maraaxib, di bind Nooru Daarayni. Loolu Sëñ Tuubaa lañ mas gis mu da ko def. Yadi taquttu wa lisaani yadlu wa laysa yanhu li jihaatil xetlu. Sama làmmiñ day tari, sama loxo di bind. Loolu ko de xam na ne tabarakallahu soxna Astou Gawane bin Cheikhul Khadim, loolu kuñ bu xoolee digg ma xasida yi itam, macha Allah, loolu day lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Gis nañ itam ne tabarakallahu noonu la meloon ci xasida yi, waaye noonu la meloon ci murid Sëñ Tuubaa yi, boo wax ne jànkati xasida yi ñooy samay doom, ñooy samay doom. Nga xam ne kon xam ne moo waral nii jàng xasida yi mel ci moom. Nga xam ne duruskat yi fu ñu mën a nekk ci biir Tuubaa, bu waxtu wi jotee dañuy daal di daje fii ci kër gi, ku ne yor sab jukki di jàng. Kenn du fi woo kenn, kenn du fi organiser kenn, ñëpp ñooy ñëw toog. Buñ toogee tabaarakallaahu di jàng xasida yi, di durus, ñii di yëkkati zikrullahi bi di jaar fii, Baay Faal yi, ñoom ñëpp ku ci ne. Loolu lépp la muy waral rek mooy la ma waxoon ne maam man may ndey jànkatu xasida yi, Sëñ Tuubaa fay na ko ci ba jànkati xasida yëpp féete nañu ak moom. Loolu nag moo waral ba tabaarakallaahu ci njiitul soxna Bali Mbàkke moom soxna moom mi, ak ci njiitul Baye Jibril Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, sëñ Mourou Mamoun Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu Ashabul Jannati, incha Allah dinañu ko jël léegi mu ñëwal ñu ci, ak mboolem njabootu soxna Astou Gawane gi, daayira yi nga xam ne ñooy daayira turandoo yi, daayira Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne ñoo sant Mbàkke tey turandoo yi soxna Astou Gawane, mag ñi nga xam ne ñoo yoroo woon ci kër gi. Waaye itam nag soppe yi nga xam ne fu ne la ñuy jógee ci àdduna bi, fu ne la ñuy jógee ci Sénégal, rawatina ci biir Touba gi, ñooy daje fii di jàng fulk bi, di jàng xasida yi, di ko def addi soxna Aysatu Misul Xadim, di ko def addi Cheikhna Ahmadul Xadim. Kon loolu moo taxoon ñëw fi tey nemmiku leen kër gi, ngeen gis ni mu mel, nga xam ne ku fi ñëw doo werante ne jataayu murid dëgg la, jataay la boo xam ne ku ci nekk yaa nga toog ànd ak yar, ànd ak teggin, ba nga say tànk, yor xasida di jàng, amul kenn kuy déborder wala dara. Ñiy jàng fulk bi di jàng fulk bi, ñiy durus di durus, ñiy togg xéewal yi di ko togg, fas yéene ko jox murid yi. Kon incha Allah dinañ ñëw yéen ànd ak yéen ca waañ wa, bu ko defee ñu ànd ak yéen fa ñuy waajale xéewal ya. Ina jël sëñ Modou Mamoun Gueye léegi ak sëñ Bassirou Ndiaye mi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ni liggéey bi nga xam ne mooy fulk bi ci kanam tuuti incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne daal fii benn barab la ci barab bi Touba yi nga xam ne dañ fiy dundal weeru koor, moo tax seen kooru Touba incha Allah dina ñëw ngir nemmeeku ko, wër leen li nga xam ne moom moo fi am. Ndax mbokk yi dañoo war di wane lu baax yi, yu baax yi nga xam ne mooy am ci dëkk bi dañ ko war di wane, ndax am ñoo xam ne safaan rek la ñuy wane. Kon buñ gisee yi nga xam ne yu baax yi nga xam ne moo fi am, dañ ko war a wane ngir ñi nga xam ne ñoo ne ci biti xam ne Touba ni lañ fi dundale koor gi, ñi ci mën a roy di ci roy. Kon mbokk yi mi ngi noonu ci kanam tuuti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالمصطفى كل لنا فاندما خدوا ما بنى الهدى وفتحا باب خيوره لنا فانفتحا. بارك في كليتي ولي كسر سلاح من كان يجاري فانكسر. رفع دين المنتقى المشفع من جنم الهدى بفضل الأنفع.
يقود أفضل الصلاة والسلام بلا انتهاء إلى نبينا السلام. آتاه في آل وصحب كسروا جيوش من لا لهم تخسروا ما لا يعد من أمان وسرور باق كفى خديمه ذوي الغرور. نبينا أحمد لن يجارى زهزه حام أكسش الفجارا. أحمده ومدحه قد زانا كليتي وشكر الميزانا. له امتداحي مدة مرتديا عنه عني دون سرط رديا. مدحي له إلى جمال الثانية من المحرم هدايا صافية. شكري بأنفع الصلاة من رجب لختم ذي الحجة جاد بالحجب. رضي عني من له توحيدي بالمصطفى المقدم الوحيد. كوني لله وللرسول كب هدايا واتاب سولي. يقود لي كرم من هداني بفضله وراد من هاداني. نحوا يسون ذكره الحكيما وخاذ للتقديم والتحكيما. وجه لي علما وسعيا بأدب من كان لي بالأمن من غير ودب. رسولنا صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. ساق مكاره إلى الأمير بجاهه العظيم ذي الأمور. وجه للباقي سباء سافيا وجه للباقي بقاء سافيا. وبي يكون للأنام شافيا. للمصطفى ليس الهدى بحر الندى. وجهت أمداها كفني من هدى. هديتي له كفني الحارا وخلد لدى الهدى إظهارا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه كما بشرته صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم وبارك بقولك أن الله بريء من المشركين ورسوله. الحمد لله الذي قد رفع دين النبي المنتقى فارتفع. نشكره على كتاب النسبا حسنا حسينا قد كفانا الوسبا. نشكره على كتاب قفدا من ساءه تقديمنا فانقفدا. أحمده سبحانه إذ جزما سرور من لم يهونا فانجزما. لله حمدي وكل دما محل مناله به فاندما. لله شكرنا لنا قد فتحا باب الأمان أبدا فانفتحا. هدد ربنا هداه وكسر سلاح كل من قلاني فانكسر. بارك لي ربي في جهادي وما لي قبل نعم الهادي. رضي عني من له توحيدي بخدمتي لعبده الوحيد. يسر للقهار ما تعسرا يسر للقهار ما تعسرا على سواي وأموري يسرا. أواني الرحمن والرحيم لا لمني في أبد ترحيم. مدح النبي المنتقى كلامي وفي الهداء أنكى من الكلام. نبينا أحمد لن يجارى أمداه قد دهدرت فجارا. أخرجني الله به من ذني لا يقين فائدا بالمن. له امتداهي مدة مرتديا هل هو عني دون سخط رديا. مدحي له إلى جمال الثانية من المحرم هدايا سافية. شكري بأنفع الصلاة من رجب لغب ذي الحجة شكر ذو حجب. رضي عني من رضيت عنه وخاد لي سر يخذ وسنه. كرم باق سان لي بالأمن تهر لي ولي أتاب لمني. يقود لي كرم من هداني بذكره وراد من حاداني. نحوا يسون ذكره الحكيما إنشاؤه وقاد للتحكيما. وجهت كلي بالنبي العربي لمن حباني بلسان العربي. رفعت قتي إلى تعريفي الحربية بلا تحريف. سلام من ليس يزال سمدا على الشجاع ذي الحروب أحمدا. وجهت أمداحي إلى بحر الندى ليس الهدى ولا لي من فندا. للمصطفى وجهت مدحا قبل وليس ينحوني هدى أو كبل. هديتي لو كفني الحارا وخلد لدى الهدى.
Fulk bi nga xam ne dañ ko fi taxawal di ko fi jàng, waaye di def ay ndogo yu am solo. Ñu ngi taxaw ak sëñ Modou Mamoun Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu Ashabul Jannati, mboolem daayira yi nga xam ne moo lëkkale njabootu soxna Aïssatou bi Gawane bi soxna Aïssatou Gawane bi Cheikhul Khadim ci njiitul soxna Bali moom soxna moom yi, waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo yore woon ci kër gi ay Mbàkke Mbàkke ak ay kilifa, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy turandoo soxna Astou Gawane yi ak ñi nga xam ne ñooy soppe yi, ñoom ñëpp lëkkaloo ci benn daayira muy Ashabul Jannati. Sëñ Mamoun Gueye moo leen jiite, waaye sëñ Bassirou Ndiaye mi jiite kuréelu soppe yi nga xam ne ñooy soppe soxna Astou Gawane mu Cheikhul Khadim yi. Comme ñoom ñooy organiser ndogu yi fii di ko taxawu, day jox sëñ Mamoun bu ko defee moo indil ñu lan mooy cosaanu ndogu yi ak lan moo tax ñu taxawal ci kër soxna Astou Gawane, maanaam fulk bi ak ndogu yi nga xam ne ñoom la ñuy taxawal fii. Sëñ Mamoun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh na ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér, di ñaanal Soxna Bali Mbàkke xalifa Soxna Aysatu Gaan suñu borom yàggal ko fi lool Ba lim yéene ci liggéey bi yëpp suñu borom defal ko lu kawe njortam, barke Sëñ Tuubaa. Si Cheikh naa ndogu yi nag, ku ne xam na ne ñu ngi ko taxawale ci digalu Soxna Bali, waaye nag mu doon pàgguteefu ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi. Buñ ciy tuddee Sëriñ Bassirou rek, sëñ Bay Diop ak sëñ Bay Dam ak mbooleem kuréel yi nga xam ñoom la àndal liggéey bi yëpp, day yóbbaale ñëpp. Ndog yi nag mu doon loo xam ne rek murid dañ koy yëkk ak niñ ko war a yëgee, ñu dem ba xam ne jaadu na ci kër Soxna Astou Gawane, ndax lu jiitu ji di ko def it soxna si daf ko daan defal boppam. Ndax ku ne xam na ne weeru koor mosaan na ñëw, soxna si xeetu xéewal yëpp la ko daan togg, di ko séddale, di ko séddale bañ julli fajar. Bu ko defee mu ne dem leen noppalu ji te dellusiwaat. Kon mu mel ne ki xéewal yooyu soxna si daan def tey it mu bëggoon ko lool nag, amoon ci ab taxawaay bu mat sëkk ci weeru koor, ba ñi dëkk ci kër yi xamoon ne soxna si bu weeru koor mosaan na ñëw ñam yi day dolliku. Loolee nag moo dem ba wàcc ci ñii di soppee, rawatina Bassirou Ndiaye mi nga xamante ni ak mbooleem ñu ko àndal. Xalaat bi ñu ko amee nag ànd kook ñun, waaye nag bu doon liggéey boo xam liggéey bu kawe njort la. Daaw biñ ko taxawalee, ku ne xam na ne ren jii rek taxaw na ci taxawaay boo xam ne ni faw xana daaw. Ku gisoon daaw gis ren xam na ne ak yokkute am na ko. Waaye nag li ci gën a taw feexaan mooy fulk bii nga xamante ni dañoo indiwaat démb bi kër Soxna Astou Gawane. Ndax ku xamoon kër gi, xam mbaaram si Abdou Khadir, xam niñ daan toogee bu dibéer gi masaan a jot, ba ñoom ñëpp ñu toog, bàyyi cëraloo ne ci kanam jiite alxuraan, bàyyi daam toog, mag ñëpp toog den ak moom. Ku gis image bi fekke woon démb da nga xam ne démb del sànni ci kër gi. Loolu mooy li ci gën a marqué doomu aadama yi. Waaye nag loolu lépp nag ñu ngi leen koy sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bii ñu taxaw. Kon nag ñoo ngi ciy woo mboolem soppe yi, mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër gi, ndax liggéey bi liggéey la boo xamante nii rek yéene ji rek lañ am. Waaye nag liggéey bi dëgg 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 mbooloo mee ko moom, ñiy bëgg Soxna Astou Gawane. Waaye nag liñ ci gën a sàkk mooy képp koo xam ne ni am nga xéewal goo xamante ni mën nga koo andi ci liggéey bi ak lu mën doon, soo dikkee rek fekk jëwriñ ji. Ni ma ko waxee woon rek, sëñ Bassirou mii nga xamante ni moo jiite soppe yi, Yàlla dogal li ma jiital ko ci kanamu liggéey boobee, doyloo ko ci lépp, mu di ko ànd ak mbooloo mi tam rafet lool. Booba léegi amu ci lenn loo xam ne nii jiim naa ko cee xam, ndax bëgguma koo sës wala bëgguma jege lenn muy xaw a ragal. Dama bëgg mu ñëwee ci liggéey bi, moo dama koy dànd ngir bëgg mu xam ne liggéey bii dañ cee am yéene joo xam ne nii fañ bëgg mu egg fa ak ñeme ak dogu képp moo ko man. Waaye nag ñu ngi ciy soññ ñëpp, nii ko Mbàkke Mbàkke yi defee ak ñeneen defee, indi seen i addiye ba ci soxna Bali xam ne barki dem la indi addiyaam def ko ci liggéey bi. Noonu la ñuy soññee mbooleem ñi ko def, ñoo leen ñoo xam ne defaguñu nag. Li ci gën a taw feexe mooy fulku biir gisoo ko keroog biñ ci waxtaanee soxna si leeral ko, daf ne lu am solo ngi noonu, ba nit ñi tàmm nañ image boobu fi ne nii. Ku ne xam ne nii ngeen defit, xam ne njaboot Sëñ Tuubaa gépp benn la. Ngeen xam ne Bichri mënut a dox lu ndigal Sëñ Tuubaa, rawatina Soxna Astou Gawane. Ak yow si Cheikh naa nga xam ne cër bii nga am ci kër Soxna Astou Gawane, cër la boo xam ne nii heure boo xëyee loo am ci lu baax da ngay jàpp ne balaa kenn séddu fii ngay sédd. Loolu nag moo waral tey jii bi nga ñëwee ànd ak seen mbokk taalibe yi indi fi télé bi di jàllale li nga xamante mooy fulk bi ak ndogo yi. Tawfeex la joo xam ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ni nga ko waxee woon rek, yéen fi njëkk installé ci kër gi def fi direct. Te it Soxna Astou Gawane 84 la fi jógoon, boo ak léegi 41 at la. Yéen a fi njëkk installé télé di ko jàllale ba àdduna sépp di ko dégg. Kon nag bu ngeen àndaatee ñun ci ndog yi bëgg ko yaatal ba ñëpp dégg ko, kon nag ñoo ngi leen ciy ñaanal suñu borom dafa leen ci tawfiq ak taysiir. Di soññaan mbooloo bi da xamee daal liggéey bii képp koo xam ne nii ñoo ànd daayira Assemblée Jannati bi ak njabootu Soxna Astou Gawane gépp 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 rek, liggéey baa ngi noonu. Ku fi ñëw te fekkoo ma fi, addi joo am lu mu kawe kawe teg ko loxo sëñ Bassirou Ndiaye. Boo fekk sëñ Bassirou Ndiaye jox ko loxo sëñ Mbaye Diop. Boo fekk sëñ Mbaye Diop jox ko Astou Gawane Touré wala Astou Gawane Sey wala man mi, koo ci fekk ci ñun ñii rek ñoo jëw ñu liggéey bi. Waaye nag ñoom ñii dañuy ay ndaw te ànd ak ñun te lépp rafet, dañuy jàmbar yoo xam ne ni kenn mënut dox sans ñoom. Moo tax fu ñu leen gisee rek jàpp leen sama jëma nga fa. Loolu nag dama koy seere mbokk taali bépp, ndax ànd dafa rafet. Tey lii ñuy def mu doon liggéey boo xam ne nii ñëpp dañ cee dajeeg tawfeex soxna si. Kon si Cheikh na loolu lañ doon jàllale ci liggéey bi, bëgg ñëpp it gën a xamaan ne liggéey bi daal ndigalu soxna Bali lañ ko amee, ànd koog moom nag te muy lu ko neex nag ba fu mu toll mi ngi koy nemmiku di ko bàyyi xel baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mamoun, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Kon sëñ Bassirou Ndiaye mii mu doon tudd léegi moo jiite liggéey bi. Ni ma ko waxee, ñun ñëpp li tax ñu tax toogee ne le bàyyi ko ak liggéey bi, dañoo gis ne taxawaay bu rëy bi mu ci taxaw ak yéene ju rëy ñi mu ci am ak mbokk taalibe bi ñu ko àndal, loolu dañ leen bëgg a féetale loolu, ñoo xam ne li ñoom seenub cëre ñoo ko féete woo. Moo waral nag bañ ko tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla, muy dox doxin woo xam ne doxin wu nu neex la, doxin wu neex soxna Bali la, wu neex mboolem njaboot soxna Astou Gawane li ko. Soxna sëñ Bassirou dañ jox kàddu gi rek, boo defee nga soññee ci liggéey bi ak taxawal ngeen ko taxawal ak fi liggéey bi toll nii ak ni ngeen doon doxee daaw ak ren yokk gi mu yokk ak soññ ngeen soog mbokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziar mbokk teer bi yëpp, di jërëjëf sama Muntaxa, di ñaan yàgg fa lool tànn wér. Di ziar soxna Bali bi xam ne moo fi nekk soxna si, di ñaan taw Yàlla ko fi lool tànn ak wér. Di ziare Suñu ñaari jëwriñ ñoo nekk suñu wet, jëwriñ suñu Maam Guèye nga xam si ne moo jiit daayira Asaabu Jannati bi, ak suñu Soxna Joxaan mi nga xam si moo nekk ci wetam. Di ñaan ñoo xam si ne wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bu baax bi ñuy jàpp si liggéey bi. Mel ne liggéey bi nag day liggéey boo xam si ne ñoo ngi ko tàmbali daaw, ñu tàmbaloon ko si am yéene def ko rek ngir fas yéene si liggéeyal Soxna Astou Gawane. Mel na nag loolu nag Soxna Bali yëg na ko, ñu di leen laaj ko si ndigal mu ànd ko ñun. Mu boole ñu si moom maam mi ñu ñëpp ñu ak tournée yëpp ñu ànd ko ñun. Ba daaw ku ñu fu ñëwoon daaw ñëwaat rek nga xam ne lii fii am na soppeeku. Kon dem na ne liggéey bi Soxna Astou Gawane moom am na tànki kanam waaye amul tànk ginnaaw. Mel na lenn li si gën a tofee mooy fulk bi nga xam si ne moo dolli ko waat. Di tofee jox si ñun ñëpp seen mbégte la. Nga xam si heure bu ñu xëyee kër gi day ubbeeku di dund suba guddi ba suba. Suba ngoon day ubbeeku, nga defee bu ngoon jëriñ jàng fulk bi, defar ay ndogu joxe ko. Waaye dimanche gi nag moom si leen yaatal ndogu yi, turndoo yeeg soppe yi ñëpp ñëw ànd ko ak mboolem ñi xam si ne soppe Soxna Gawane ñu togg ndogu yi séddale ko mboolem ñi fi ñëw di teel fulk bi. Kon nag ñoo ngi soñ bokk bi yëpp, ndax liggéey bi liggéey bi ñëpp la. Képp ku soppe Soxna Astou Gawane, liggéey bi sa liggéey bopp la. Ko xam si am nga looy jaayante baa nga am looy barkeelu, affiche yi nga xam si ne mooy moom la ñuy jàllale, affiche yooyu lépp ab addi si waaye moo tàbb rek dina yegg ci liggéey bi. Comme lay jaayante boo ñëwee indi ko si kër gi it, bu soobee Soxna Astou Gawane dina tàbbi si liggéey bi. Kon nag liggéey bi ñoo ngi si woo ñëpp, yéen ñoo ngi leen sant baax, di sant jëriñ si Maam Guèye mi xam si ne moom la ànd liggéey bi, moom la ñu Soxna Bali booleel ñu ànd moom liggéey, ñoo ngi koy sant baax, di ñaan Yàlla taxawaay bu yàgg, di sant mboolem tourné Soxna Astou Gawane Mbàkke yëpp, di sant mboolem tourné Soxna Astou Gawane Mbàkke Mbàkke yi xam si ne dimanche gi jàll na fi ñu indi seen addiyee si njiital Soxna Astou Gawane mu Sëñ Fallu mu Sëñ Basiru ak mboolem ñu àndoon ñëpp, ñu ngi leen sant baax. Mboolem turandoo it day leen seen addiyee ba indi ko, soppe yi noonu saa su ne wax dimanche ko jot dañuy indi seen addiyee. Mi ngi kër gaa ngi ni fees dell te xéwal yëpp doy na, doy na macha Allah, te lépp dañ xam ne tawfeex Soxna Astou Gawane la, amu duna bëgg rek saa su ne di jaayante du set di ko def. Kon ñoo ngi ñaan saa su ne at mu jot muy gën a yokku. Kon nag loolu moo doon kàddu ji soñ ñu ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Bassirou, jërëjëf sëñ Mamoun. Mi ngi noonu kon soññee bi rek mooy mbooleem ku gis image yi nga xam ne fii ci kër Soxna Aïssatou Gawane bin Cheikhul Khadim dañ fiy dundal koor gi ni ñu koy dundale ci kër sëñ Touba gi ak Cheikh Mamadou Mountakha, bis bu set di fi jàng fulk bi. Waaye dibéer ji nag ni mu ko waxee ci la ñuy yaatal ndog yi. Kon képp koo xam ne am nga loo jaayante ngir jëmi sëñ Touba ak Soxna Astou Gawane, kër Soxna Astou Gawane gii moom soxna si waxoon na ne yii moom koo xam ne maanaam sëñ Touba nëmm laa fayal boppam doo ko liggéeyal. Rawatee nag koor gi ñu nekk, sëñ Mamoun wax na ko léegi ni mu ci daan dundale koor gi, ni mu daan toggale mboolem njabootu sëñ Touba gi ay ndogu, sëñ Abdou Lahad ñoom ko nekkaloon ñëpp di leen ko yóbbul. Kon nag tabaarakallaahu mi ngi noonu, kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mu nekkoon Bichri TV seen kooru Touba fii ci kër Soxna Astou Gawane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.